Mu tëdd ba yàgg wa saala unna kayfa layla. Waaw, guddi gi fa ma tollu. Ah, ñu ne ko dox na lu bari de. Mu daal di xëcc ngegenaay la teg ca bopp ba. Booba dana lay lay la la lay
lay la la lay lay la la lay lay la la.
Il faut ni ngeen koy waxe ak na mu ko doon waxe ba muy fawu bokkul. Da ngeen ci déglu ni ma ko waxe, ngeen waxe ko noonu. Ni nu ko sikkaree ak moom ba muy dem na mu koy waxe bokkul. Da doon wax lay lay la laaw lay lay la laaw lay lay la laaw lay lay. Noonu la Seydina Limaam doon wax. Dal di tàllal tànk ya, sangoo malaanam njoor, jublu penku. Naa lay lay la laaw lay lay la laaw lay lay la laaw lay lay la. Boobu jël ba la yàlla.
Allahu akbar.
Jigéen ñi nag seen rangooñu moom, ñoom maam Alsaan Njaay seen rangooñu commencé bari. Muur kanam gaag lépp dara jënd ci yaramu limaam boobu. Dafa jël sir ba kepp ko ca bopp ba, kepp ko ca baaraami tànk ya. Waaye lay lay la laaw lay lay la laaw lay lay la laaw lay lay la laaw.
Allahu akbar.
Léegi mu naan ay sama ndaw. Ñu ne mu nga Kajoor. Mu delloo di ci baat ba lay lay la laaw
lay lay la laaw lay lay la laaw lay lay la laaw.
Ba yàgg baat ba dal di res ngir ñu ngay commencé liggéey rooga. Mu ne lay lay la laaw lay lay la laaw lay lay la laaw lay lay. Jigéen ñi commencé yëkkat. Mu tàlli rek jublu pe lay la laaw lay lay la laaw lay lay la laaw. Rangoo njëy bés bu yàgg ñu dégg mu ne moom al santal yëkkat. Bay leen ba yàgg bala ngaa dégg baat ba këpp sam nopp ca yaram ba. Mu ne jigéen ñi nag suma fasati ni sa ñu tiit nag daal di woote ka ab naa yi waa xaarit yi ñu dal di gërëm nag ngir bàyyi day nelaw na. Ñu dal di jaaxle muy guddik ajjuma di 14 di laylatul badar ba asamaan si te ñu yónnee nag ci réew ma yëg li nag nelaw ak Seydina.